بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné. Loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu jege.
لكن حلمت حلمي سوف ينفعني لأن سات من في المقالات.
Bu loolu weesoo, ñu bokk Sëñ Tuubaa. Waaw, bokk loo xam mënuñu koo séddoo muy Sëñ Tuubaa. Kon bu wootee dañoo war a daw wuyu si ko. Bu ñu wootee comme nim ñuy wuyu see, ñu ni noonu la ñuy def, ñëw di ko fay bor bi. Ñun moom mënuñu koo fay sax, dañuy avance ci bor bi rek. Waaw, Cheikh Abdou moom ku ko jàpp-jàpp nit, ku ko bàyyi bàyyi nit, te taalibe la tamit. Man loolu moo ma mën a téye ci nit. Man du leen dara àdduna ko fu ma man taalibe la ak Sëñ Bamba, te loolu moo nekk ci moom, voilà.
Bis bi ñu si delloo hommage, ñu si rendre hommage Mbaye Sapar Sapar, mën nañoo xam loo xam si moom ci lu baax?
Waaw, Mbaye moom Yàlla dogal na musuñoo gisee man ak moom, musuñoo jàkkaarloo, musuñoo tamit déggante, mais Yàlla dogal na Cheikh Abdou mi mu doon àndal moom mën naa tax ma seede ci Mbaye, ndax Cheikh Abdou nit ku baax la, ndax xame wuñ ko lu bon te du dem du ànd ak ku bon. Ñuy ñaan lépp lu ñu def ci bis bi ci ay yiw, Yàlla na ko Yàlla jotale, barke Cheikhul Khadim. Waaw, moom daal mi ngi noonu, kontaan nañ daal, kontaan nañ bu baax a baax.
En tant qu'artiste comédien, duñ la bàyyi taxawaay bi nga xam ni war nañ ko mën a xaar artistes yi si Sénégal jamono ji nga xam ne moom lañ toll, comme ni ko Ngana waxee sànq, ban taxawaay ngeen mën a am pour gën a jubbante waa ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk musique?
Waaw, taxawaay bi moom du leen lu dul képp kuy wax nga xool li ngay wax mooy lan. Dañuy sóor ni artiste bi tamit personne la ak personnage rek. Tey mën nañu wax loo xam ne dañuy jàpp ne nit ki noonu la mel, fekk melul noonu. Tey boo gars yi koo ci xar xolam yëpp, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Waaw, xeeñtu wuñ lu dul Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, mais liggéey bi nag moo xaw a demee noonu. Du question gars yi ñoo bon, mais nañ ci bàyyi xel tam di jubbantiwaale, di jubbantiwaale, am na solo. Waaw, bég nañ bu baax, jaajëfati, jaajëfal nañ.
سليمان بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné. Loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu jege.
لكن.